Modou Ndiaye laa tudd, secrétaire général syndicat démocratique des chauffeurs de taxi du Sénégal, affilié à la CSA, mais nekkit membre ci coalition syndicat ànd taxawu transport. Ñu woote fii tey monde du transport, malgré que couleur taxi ngeen gis, mais nekkul ni jafe-jafe taxi rek moo ñu fi dajale. Intersyndical lañ fi ñëwee. Ci kaw loolu nag, ñuy rafetlu bu baax a baax a baax ni nga xam ne chauffeurs yi wuyu see nañ ko, ni nga xam ne suñ mbokk syndicalistes yi wuyusoo nañ ko, mais di gërëm surtout di jaajëfal yéen journalistes yi ci liggéey bi ni ngeen ko bëggee. Wax dëgg Yàlla, tubaarkàlla, lii ku mu doyut dara du la doy. Kon ñu ngi leen di jaajëfal ci seen professionnalisme. Bu ko defee nag, bu loolu jàllee, dañ leen di wax ne li waral ndaje mi mooy kani gis ngeen ne Sénégal xamuñu ko ci yenn mode transport yi, Ndakaaru xamuñu ko ci yenn mode transport yu informel yi. Bu ngeen seetloo fi mu toll nii, li ñuy wax les moto cak-cak, moto privé yi transporté nit ñi ci biir Ndakaaru bari nañu. Ñu ñëwoon ci régions yi, ñu ci bari ñu ngi dugg si. Te dafa am loo xam ne nun bëgguñu fa àgg muy ëllëg. Képp ku di sénégalais, bul nangu, waroo nangu sa doom di dawal moto cak-cak fii ci Ndakaaru. Image su Ndakaaru méngoowul ak dawal fi moto cak-cak di ci transporter ay nit di laaj ab xaalis. La ca nekk mooy amuñu agrément yu war a permettre ñu def transport public et voyageur, transport public et personne. Amuñu agrément boobu, amuñu ay assurance, amuñu carte grise, amuñu visite technique, amuñu permis de conduire. Nun dañu remplir tous les critères yoo xamante ne bii rek sunu état demandé nañ ko, remplir nañ ko. Kon du ñu bëgg li ñuy wax concurrence déloyale, duñ ko bëgg suñu secteur. Moo tax ñu ne ñiy dawal moto jakatamaan yi duñu suñuy noon, suñuy jarbaat lañu ak suñu ay doom. Suñuy jarbaat lañu ak suñuy doom, ay ndaw lañu, ci askan bi la ñu bokk. Waaye dañoo wax ne bala nga naan naam da nga fay nekk. Kenn ku nekk xam na ne heure boo fi demee ci hôpital yi, gis ña nga xam ne moto moo leen fa yóbbu. Léegi nag loolu bu fekkee bëgg na continuer nii ñuy lor suñu doom yi, dana loolu duñ ko nangu, dañ koy bañ. Di moins ci askan wi la ñu bokk, ñoo leen jur. Ndakaaru xat na xataay boo xamante ne bii kenn waru fi seetaan ñuy def transport moto cak-cak. Léegi nag ci kaw loolu, depuis le 30 mars ñu bindoon suñu ministre tutelle, bind ko courrier, wax ko ne ko transport irrégulier mi ngi yàq métier taxi. Ñu bëggoon ko gis, biñ ko bindee courrier pour toog waxtaan ci ak moom, mais malheureusement ministre bi mënuñu ko gis ba mat un mois. Ci la ñu bind préfet Dakar mi nga xam ne moo compétence pour defal la déclaration sit-in wala marche. Ñu ne suñ plan, premier plan d'action day nekk toogaayu ñaxtu. Ngeen xam ne buñ ci jógee, jàpp leen ne lii c'est une premier plan d'action, mais deuxième plan d'action jàpp nañ date bi ba pare. Yéen médias yi ngeen xam ne buñ jógee fii, incha Allah dinañ leen wax lan la ñuy defaat ginnaaw ëllëg. Kon li ci nekk mooy boo ngeen xoolee li ñuy wax transport war gaynde wala alu Dakar, imaginel taxi bi ku daan dem pompier, kan moo lay yóbbu? Wala ngay dem Bon Maraîcher, kan moo lay yóbbu? Boo jógee, taxi moo lay yóbbu. Waaw, boo daan dem aéroport, kan moo lay yóbbu? Taxi moo lay yóbbu. Léegi kenn ku nekk wut nga sa particulier di jël clients yi di yóbbu aéroport AIBD. Kenn ku nekk wut nga sa particulier di dugg ci parking AIBD bi di jël ay clients di indi. Kenn ku nekk dem Touba wala Saint-Louis wala Tamba, wut sa oto tente ko di jëlee nit ki ca kër ga mu nekk ca Saint-Louis, andi ko ba fii ci Dakar, région yi yëpp Sénégal. Ñu ne bu boobaa nun ñi nga xam ne ñoo opté woon pour nekk ay transporteur, nekk ay syndicaliste, lan mooy doon suñu métier? Ñu ne jóg jot na, mbéjam gémmañ borom moo koy fajal boppam. Ci kaw ñoolu ñu ne dañuy jóg taxaw waxtaan ak autorités yi pour que transport moto Jakarta ak li ñuy wax war gaynde loolu yem fi bis niki tey. Loolu yem fi, loolu yem fi, loolu yem fi bis niki tey. Ñu fas yéene li ñuy wax cak-cak ak alu taxi, ñu koy wax war gaynde, mode de transport bi ñu jëlee ko Sénégal. Comme ni leen ko waxee, comme lii nag sit-in la, toogaayu ñaxtu la, te incha Allah buñ ci jógee dinañ déposé li ñuy wax plateforme revendicative suivi de préavis de grève. Kon dañuy wàcce suñu kàddu, ma jox sama camarade yi nga xam ne ñoom laa seqal coalition ànd taxaw transport, ñu wax ci ñoom itam li nga xam ne mooy loolu laa wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi tudd Omar Diouf, porte-parole regroupement de taximan yëpp yi nga xamante ne bi ñoo fi daje. Waaw, li ñu waral tey regroupé bi mooy dañoo war a doolee sant Yàlla bu baax, ndax ñun suñu kilifa yi nga xamante ne bi.
Lu leen dajale woon jafe na, loolu yomb nañu, muy première ci xeex bi, muy intersyndicat bi nga xamante ne bi tey dajaloo nañu, muy Fallou Samb ak Karaba Goudiaby ak Pam ak Moudou Ndiaye ak yeneen syndicat yi nga xamante ne bi ñu ngi pare pour ñëw ci intersyndicat bi. Loolu muy première xeex boo xamante ne bi transport war na cee sant Yàlla bu baax a baax. Beneen bi mooy ñun taximan yi ak Dakar Dem Dikk ak lu man di doon ak AFTU ak lépp, dañoo am jafe-jafe ci wàllu cag-cag yi nga xamante ne bi ñu ngi leen di favoriser suñu kaw te amuñu benn licence wala amuñu benn loo xamante ne bi war nañ ko def transport. Beneen bi mooy war gaynde yi nga xamante ne bi ñoom it ñu ngi déparé Touba, de ci kër la ñuy déparé, bu ñu ñëwee Dakar dañuy yóbbu client yi ba ca kër, jóge Saint-Louis, jóge ci région yëpp di ñëw ba Dakar. Suñu ñëwee duñu wàcce client bi, dañ koy yóbbu ba ca kër. Loolu taximaan yi amatuñu baat, amatuñu benn liggéey. Boo xoolee nag taximaan yi dàq nañ leen, ñi amoon seen i oto gaare nañ seen i oto. Taximaan yi ñu ngi ci ay jafe-jafe yoo xamante ne vraiment métti na. Am na ci nag loo xamante ne bi état bi mu ngi ñuy seetaan, te seetaan googu moom daf ñoo boole ay nit ñoo xamante ne bi xam nañ ne dañuy yàq transport bi, dundaluñu transport, dañuy dundee transport. Lu ci mel ni ministre transport ak directeur transport ak directeur u CETUD. Mënuñu chaque ministre bu ñëw bu nekk ay année, benn ministre bu ñëw bu ne ay année directeur ba mooy ñëw wala directeur u CETUD. Ñun daal doyal nañu ci directeur yi, doyal nañ ci directeur u CETUD, doyal nañ ci ministre transport. Ñun waa transport sonn nañ, tay nañ, amatul ñu yóbbu suñu njaboot, mënatuñoo am dara loo xamante ne bi tey ñu ngi koy yóbbu suñu waa kër yi. Boo xoolee transport bi dafay yàqu partout, ba ci aéroport AIBD fi mu toll nii, nekkinu chauffeur ya fa nekk mara day musi, amuñu nekkinu baax, tarif ba ñu yor baaxut, autoroute à péage bi seer na, laissez-passer yi en même temps bu ñu ko bëggee amit laissez-passer yi dafa métti. Police boo dem doo am laissez-passer, te laissez-passer ministre transport dafa waxan ne police boo dem dafay am laissez-passer yi, mënatuñu ko am fenn. Am na ci nag loo xamante ne bii war lu ëpp tuuru. May wax sama mbokku taximaan yi, lii bu weesoo te mënuñu ko respecté, bépp droit de stationnement bu ñu doon fay dañu koy bàyyi, bépp droit de stationnement bu ñu doon fay dinañ ko bàyyi. Di woo nag sama mbokku taximaan yëpp ci ñu jàppoo nekk benn. Ñun nag ñu ngi jox suñuy kilifa, am nañu ay kilifa yoo xamante ne bii muy intersyndicat bi, ñoom li ci des ñoom ñoo ko war a wax. Ñu ngi leen di jox kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.